Salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahin mahal habsa wa safar.
Bu nga ko waxee nga wax, bu la wax rek nga jaar ci, incha Allah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu wa anna Isa ibna Maryam kalimatullahi Abdullahi wa rasuluhu. Allahu akbar kabira. Na ñëpp wax allahu akbar.
Moom tuddee nañ ko, tuddee nañ ko yonent bi.
Tuddee nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag day ndamal islaam. Islaam bég na, islaam kontaan na. Yàlla da xam ne ñoo gëmut Yàlla, dañuy suufee rek fu ñu toll, waaye Yàlla diineem lu jóge ci Yàlla day gën a kawe rek saa su ne. Wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya wallahu azizun hakim. Nee na noonu Yàlla yi dañuy bëgg di fay islaam fu ñu toll, waaye Yàlla day gën a taal islaam mu gën a jëm kaw. Islaam nag bég na, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bég na. Lii nag day lu rëy, lu màgg. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla saxal ko ci islaam. Amiin. Gën koo jubal, saxal ko ci islaam. Ndax kat moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaan, Yàlla saxalal suñu xol ci sa diine ji. Allahumma thabbit qulubana ala diinik. Kon nag na ko Yàlla defal tawfiq, defal tawfiq ñëpp bi jaahi cheikhina Cheikh al Xadim.
Dangaa bëgg a jaayante, dangaa bëgg sëriñ, ah, dangaa bëgg a jaayante. Sëñ Afe Mbàkke nga dem nga jox ko.
Mu ne nga dem jébbalu ci sëñ Afe Mbàkke.
Ñu dénk.
Sëñ Afe, sëriñ bi nee na dénk na la ki nga xam ne daa tuub dugg ci lislaam. Sëriñ bi nee na dénk na la ko.
Na dem sangu farata.
Demal ci sëñ Afe.
Jàpp te tisbaar.
Boo fa jógee nga watu, waaw, sangu. Demal ba pare, waaw, doo ko ànd ak mu yóbbu la. Ànd ak kee mu yóbbu la ci sëñ Afe ma
Kàddu yi la ashhadu an laa ilaaha gi ñu la doon wax, mooy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu te jaamu ko di dëgg, di jariñ dara ku dul Yàlla. Yàlla rek la ñu war a jaamu te jaamu koy dëgg. Yonente bi mooy jaamu suñu borom bi mu yónni ci ndaw ñi, ndax dafa ñëw li iqaamatil hujja, ngir saxal aw lay. Bu ëllëgee bis penc kenn du taxaw ne xawma woon sunu borom, ndax yónni na ay yonente ci umma bu ne. Bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dikkee mu ubbi ko ci mboolem umma yëpp. Kon nag am nga tawfiix bi nga duggee ci tuube ci ahlu kër yonente bi, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar, ñooy xeetu yonente bi, ñooy ngën ci xeet. Kon da nga xam ne dugg nga ci loolu. Waaye nag lislaam, soo nekkee muslim ba pare da ngay nekk moomin. Tuub naa yomb na, dugg naa ci islam, waaye waxuñu islam jullit non pratiquant. Na nga dem sangu farata, tisbaar ji rëw a jur la, na waxtu wi dafa yaatu, nga julli ko. Te waxtu julli wu jot nga tàmbalee ci. Ndax julli moom, man aqaama faqad aqaama diin, wa man hadama faqad hadama diin. Képp ku ko saxal na nga xam ne saxal nga diine. Képp ku ko bañ a def na nga xam ne màbbu nga diine, mbaarum kese nga dese, waaye amoo diine. Bu weeru koor fu mu la fekk na nga ko woor. Su sa wërsëg matee na nga génne asaka, boo ko mënee na nga aj Màkka. Tey li ci des nag muamala la, muy jëflante bu rafet sa diggante jullit. Te nga dem na gëstu sa diine ci ñi ko xam, comme fii nga tuubee, bor ay boroomi xam nga dem na gëstu sa diine. Ndax mbir boo ca duggee, yéen a ëpp doole ak ngëm ak tuub fi mu ne, yéen a ëpp doole ngëm Yàlla. Ki nga xam dafa judd ci lislaam moom, daa fekk baayam yaayam nekk ci, moo tax mën na cee dugg di ko woyofal. Mais ki xam dafay xalaat, di fikra, di xalam ba xam ne lii mooy dëgg mu ñëw, kooku moo ëpp doole.
Ndax fa mu war a teg suñu borom dana ko teg. Kon nag li ci topp mooy nga dem xam sa diine. Looy liggéey? Restauration la. Fan fan Dakar dañ laa embauché wala da ngay kii nag noonu rek? Kon boog li ci des, sëñ Matar, loolu mu ngi sa loxo. Ku dugg ci lislaam it, luñ ko mën a dimbalee nga dimbalee ko. Kon nag na nga waxtaan moom ci loolu, mu seet fu mu la buñ demee ba lépp wér daal dina la dimbale nga.
Jërëjëf, demal yóbbu ko.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس وسفر.